Ñun day ay murit lañu yoo xam ne Sëñ Tuubaa rek lañu yaakaar tey, moom lañu yaakaar ëllëg. Wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar, Sëñ Tuubaa rek lañu ko def.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom, di ko sant cantuk xol ak cantuk làmmiñ, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak ñoñam ak saxaabaam ak képp ku méngoog moom. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa daar ji yëpp, nuyób islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Muccuk suñ borom ak jàmmam ak yërmandeem ak barkeem yàlla nekk ci yéen ak ci nun. Tey nag nu dellusiwaat ak yéen rek. Fan yii noo ngi doon indi lenn ci xar baax yi ci Abdou Lahad. Indi nañ ci ñetti xar baax. Bu njëkk ba mooy ñëwuk sëñ bi Tuubaa ni mu ko yëge woon. Bi ci des mooy yu ko faali mbub ca gën gi neew. Ñetteel ba mooy Ibra Sourang préfet lam ca waxoon. Nga xam ne yooyu moom nit ki day wax rek mënu ko demal nangam mooy am. Yu ko faali mbub moom dafa ñëw ne ko dañ ma affecté, ma war a dem jóge ngi neew te bëgguma dem. Sëñ bi ne ko demal toog, doo dem. Na mu ko waxoon noonu la amee, demul. Bi ci des Ibra Sourang préfet dana ko loo bëgg, mu ne ko doon préfet, mu ne ko préfet ba faw. Noonu la amee. Kon incha allah danañ ñëw ak yéen ci yi des ci xarbaax yi, ndax xam naa ci lu jege 100 yoo xam ne bind naa ko ba noppi. Waaye nag tey damaa bëgg a soppi sama fasu làmmiñ, sama laabu la fas, sama laabu fas, ñu ñëw ci jëflante Sëñ Abdou Lahad, Sëñ Abdou Lahad relation humaine yi, Sëñ Abdou Lahad ak relation humaine, jëflante bu rafet boobu tey daa am lu ma ci bëgg a indi ak xikma safes yi mu daan wax. Tey loolu laa indi. Maa ngi nii tim ab leetar boo xam ne ni 1970 lañ ko def, ci weer rajab la woon. Mbindum Cheikh Abdoul Ahad la. Xam naa danaa ko dugal sax, danaa dugal mbind mi ñëpp teg seen bët. Mi ngi tàmbalee 1970 xurratu rajab. Ubaydu rabbihi wabnu cheikhi Abdul Ahad al Mbakkiyu fii Tuuba al Mahrusa. Tàmbalee ko ci assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala. Yow Serigne Cheikh Gueye, sama représentant, nuyu naa la bu baax. Maa ngi nuyu mbokki taalibe yépp te di la digal nga waxal ma ku fu yaakaar sëriñ bi, ne leen Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke dana fu fanaan si gaaw ba bët set di dibeer. Na ko ñépp teeru te teral ko, te xam ne ku ko gis gis na Sëriñ Tubaa. Lu ko nit defal sëriñ bi la ko defal. Wassalaam. Daa def ak Cheikh Abdoul Ahad def kafem, te mooy ubaydu rabbihi wa ibnu cheikhihi, njaamus boroomam, dafa tafsir jaam ji, wa ibnu cheikhihi, tey doomi sëriñam. Daa def Abdoul Ahad Mbàkke fii Tuubal Mahrusa. Kon mbokk yi, lettre bi dañ ko commentaire. Li ci nekk ci ak mbokk, jokkook mbokk, li ci ne ci jàngale enseignement, li ci nekk ci sagesse, li ci nekk ci ak njekk, li ci nekk ci baax, li ci nekk ci njàngale nu nit ki di àndeek ay rakkam, li ci nekk ci ni nit ki di jiitee, yooyu moom duñ ci commentaire, dañ koy bàyyi kenn ku ne déggal ko sa bopp. Kon lettre bi dañ leen ko indil incha allah. Bu dee xikma bi ñuy wax tey nag, sagesse bi ñuy wax tey, ku ñuy wax Baye Cheikh Gueye Taalibeb Sëriñ Abdul Ahad la, ngin ngi neew la dëkk. Sëriñ Abdul Ahad moo ne woon sëriñam, moo ma nettali gémmiñam sama nopp. Mu ne Sëriñ Abdul Ahad bu daan ñëw ngin ngi neew, daan def léeg-léegi diggante timis ak gee muy doxantu, mu ànd ak moom ñuy doxantu. Neen loolu avant indépendance la, ba romb benn bâtiment boo xam ne waa ji dafa sumb juróom benn néeg ak ñaari pantere, juróom benn néeg ak ñaari pantere. Xam naa sëñ bi yàgg na ko faa romb. Cheikh Gueye nee na mënuma ko moom fii, ma ne ko diw moo ko moom, daan ne ko moom sax de semino la, ci gaar bi lay liggéeyee, daa am xaalis bu ñu ko fay, mu sumb ci juróom benn néeg yii. Ba mu koy def nag nit ñi doon nañ ko wax ne ko te nga koy def ñetti néeg ak ñaari pantere, waaye mu dugal bopp sumb juróom benn néeg yii. Mi ngi nag tabax baa ngi fii toll fii rek, àggul ci raafe, xaalis ba mu yoroon jeex, mënu ko àggale, moo tax tabax bi yàgg fi. Baye Cheikh Gueye nee na ma sëñ Abdou Lahad ne ko Cheikh Gueye, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko góor gu naan du ma dugg ci lu ma mënul ba keroog ngay dee doo xam sa liggéeyu ndey. Baye Cheikh ma nekk loolu. Neen nag daa mel ne waxi Sëñ Abdou Lahad jooju daa dimbali waaja, ndax dañoo toog ab diir àndaata Sëñ Abdou Lahad di doxandoo romb foofu, fekk waaja àggale kër gi ba peinture ba kër gi mel nañ ko bëggee. Nee na ma ne ko xanaa du fii mooy suñu kër waaja? Ma ne ko waaw. Kon mbokk yi fii doy naa yam tey, muy jëflante bu rafet bii mu jëflante ak Sëñ Abdou Khadre, wax taalibe yi dañ ko te. Kon gis nga lii leetar bii li ci nekk ci am njàngale, wane ne Sëñ Abdou Khadre day ñëw gaawu bët set di dibeer, na ko ñëpp teeru te teral ko, te xam ne ku ko gis Sëñ Tuubaa nga gis, lu ko waay joxe Sëñ Tuubaa nga ko jox. Mbokk yi lu rëy gi nii, te ñëw na yow yaa fi nekkal Sëñ Tuubaa, di la jiiñ na yow yaay Sëñ Tuubaa, yow nag nga wane sa rakk ne mooy Sëñ Tuubaa, lu ko waay jox moom nga ko jox. Ak xikma bii, sases bii nga xam ne moo ko wax te muy lu wér, ne bépp góor bu naan duma dugg ci li ma mënul ba keroog ngay dee doo xam sa liggéey ndey. Kon ñaari rek lañ doon indi, duñ ci commentaire dara, dañ koy bàyyeeg nit ñi, kenn ku ne na nga ko déggee. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Wa gayrihim min anbiyaa'in wa rusulin.